Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun RFM, ni nu ko baaxoo alxamis ju ne ci waxtu wi, ci kàttanu Borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission Yoon Wi. Tey ñu ngi ànd ak njiital Amnesty International Sénégal, Seydi Gassama. Monsieur Gassama, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay.
Maa ngi lay nuyu, Oustaz Serigne El Hadj Assane, di nuyu auditeurs yëpp. Waaw.
Jërëjëf. Laata ñuy sori ci waxtaan wi, ñu wax ci mbootaay gi nga xamante ni moom nga jiite, Amnesty Sénégal. Seen liggéey ci lan la tënku? Lan mooy ay yëngoom?
Waaw, Amnesty mun naa wax ne association la rek boo xam ne bànqaas bi nekk Sénégal, ñi ko fi taxawal, ñu bëri ci ñoom ñu ngi fi ba léegi ci biir dëkk bi. Ay mag lañu, maa ngi leen di nuyu ñoom yëpp. Am na ñoo xam ne génne nañu àdduna, ndax Amnesty mooy premier kuréel bi fi taxaw ci Sénégal di defar ak yelleefu doomu aadama. Amnesty, Senghor moo ko fi autorisé. Du Abdou Diouf, du Abdoulaye, du Macky Sall. Senghor moo ko autorisé au mois de novembre 80 balaa muy dem. Kon Amnesty yàgg na fi. Te Senghor bañoon na fi Amnesty lu yàgg. Waaye lan moo taxoon mu dem ba reconnaître Amnesty, njëriñu Amnesty mu reconnaître ko? Dafa amoon benn événement amoon Centrafrique. Jean Bédel Bokassa bi fa nekkoon. Amnesty dafa defoon foofu dafay enquête. Tuumal Bokassa ne rey na lu mot 200 ndongo daara ñi nga xam ne dafa doon romb rek ci cortège am, ñu yuuxu ko. Senghor jamono yooyu nag yëkkati kaddu ne ah, organisation bi de ay tubaab yu raciste ñoo ci nekk, ndax président africain mënul def lii. Amnesty jàpp ci rek ne nag Union africaine, maanaam OUA jamono yooyu, na créé commission d'enquête. OUA créé commission d'enquête, Yàlla def sénégalais Youssou Ndiaye jiite ko. Youssou Ndiaye dem fa def enquête, mais confirmé li nga xam ne moom la Amnesty wax. Senghor boobu nag la reconnaître en grand homme que Amnesty vraiment kuréel la boo xam ne am na njëriñ. War na mun a nekk ci réew bu nekk. Mu daal di autoriser, maanaam reconnaître Amnesty, parce que nekkoon na fi déjà clandestinement. Reconnaître ñu ko. Mu daal di ko reconnaître officiellement au mois de novembre 1980. Kon damay dégg souvent waa nguur gi di naan Macky moo leen fi bàyyi. Macky bàyyi ñu fii. Bi ñu fi nekkee fekkee Macky mu ngi lycée di jànge. Waaw. Kon Macky mu ñu fi jëli. Te fu mu nekk nii, on est bien ancré au Sénégal. Amul département booy dem ci Sénégal fekk ko fa Amnesty.
Li nga wax ni dafay tekki seen objectivité, ndax souvent du ñuy gis ne yéen ak nguur gi du ngeen jaaroo taal juboo daal du faral di am. Dañuy dem sax ba di la tuumaale da ngay politique wala opposition bi nga àndal ak yéen.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga jamono Ablaye Wade, so dama daan dégg toujours ñi naan kii opposant la.
Nguur gi fi mën a ne nag moom noonu lay di gisee.
Ah, ñoom dégg naa Cissé Lo na nee na benn jour man PDS laa bokk, am naa carte PDS. Am naa tey nañu naan bokk naa PS tendance Khalifa Sall. Bon, ñun ñu ngi du côté des opprimés. Képp koo xam ne néew nga doole rek wala néewal nañu la doole rek, ñun dañuy nekk sa wet di surveiller. Nda buur, loxo bu buur dafa diis.
Mais mbaa du ngeen tàbbi ci ndëgg sërëx, piège boo am li ñu naan comme sénégalais xamul ku tooñ, ku tooñar bi la xam.
Déedéet.
Di ngeen sóoraale aussi.
Bien sûr. Parce que lépp lu ñuy def rek dañ koy teg ci yoon, ci droit. Waaw, parce que lu soo ko tegul ci droit rek, dafay daal di nekk affaire mbokk, affaire xarit wala affaire sopp.
Dëgg la.
Nga sopp nit ki rek, daal di ko faral. Loolu mënul am. Parce que man lépp li may wax, mais sama organisation crédibilité bi lay mettre en jeu. Mun ma fi nekk di wax li ma neex.
Day tekki ni ci biir am ngeen organisation bu tëddee noo xam ne am na kuréel guy may gët li ngeen di def.
Amnesty am na plus de 10 000 membres au Sénégal. Plus de 10 000 Sénégalais.
Yan xeeti sénégalais? Ay cadre sénégalais bu ci ne, xeet bu ne.
Ay enseignants, ay avocats, ay journalistes, ay magistrats, ay députés, ay ministres, ay membres Amnesty. Sidiki Kaba, Amnesty la commencé, ma doog a dem FIDH. Ba ci biir palais sax am nañu fa ay membres. Comprendre nga? Am nañu nag ba ci béykat, bi ci ay béykat. Ndax Amnesty du affaire jàng rek.
Ministre justice de bu dee bokkoon na ci yéen moom, xam naa ni du ko yomb mu leen di xas.
Ah oui, mais bien sûr am nañ ci ay membres ak ci ay magistrats yi nga xam ne ñoom ñoo dogal.
Ndax vous êtes à l'abri de la corruption? Ndax xam nga ki bëgg a sellal jubal aussi day set.
Waaw, mais absolument. Gis nga, dama lay jox rek benn exemple. Corruption Amnesty du yomb. Parce que Amnesty, lépp loo xam ne yaa ngi koy wax rek, doo jóg rek wax ko. Communiqué de presse bi nga xam ne moom la Amnesty di signé, muy ak RADDHO wala keneen wala bu jógee Londres. Mais dina am au moins juróom nit ñoo xam ne dañ koy lire. Comprendre nga? Kenn ci ñoom soo ci waxee loo xam ne jubul rek, mën la déedéet bu ñu signé. Te soo bu ñu signé rek doo signé. Kon corruption yomb ci. Dama lay jox benn exemple rek, puisque ñu ngi wax affaire mairie de Dakar. En 2005, dama tukki woon, mu am benn bànqaasu jigéen bu bokk Amnesty. Ay artistes yi nekkoon Village des Arts. Pour wax rek, Amnesty ku nekk mën na ci bokk. Village des Arts am na ay artistes jigéen yoo xam ne ñu ngi foofu. Utiliser seen art pour maanaam def promotion ak yelleefu doomu aadama. Ñu binde woon maire Dakar bi fi nekkoon jamono yooyu, Pour ñu sponsoriser leen. Maire bi bind, Pape Diop, ne may naa leen 5 millions pour seen activité bi. Waaye bi ma ñëwee ma gis ko, ma ne déedéet, bu ñu jël. Ah, ndax parti au pouvoir la bokkoon. Suñu la ko joxoon nga jël ko. Mais bi ñu fi nekkoon di critiquer Ablaye Wade, mais dañ koy wax. Wala suñu ma mayoon terrain wala ay kër. Mais fi nekkee di critiquer Ablaye Wade, mais dañ koy wax.
Te boobaa askan wi tam du xelam du nangu loolu. Ngay wax ni nañ jubal ba pare di bokk ci yooyu.
Voilà, donc vraiment je dois dire que Amnesty, képp ku xalaat ne mun nga corrompre Amnesty. Te dama lay wax.
Am na ay tentatives.
Ci biir nguur gi. Mais façon tentative bu nekk am na. Régime bi ak beneen régime. Man dinaa recevoir ku nekk sama biir bureau ci guddi ak bëccëg. Mais soo fa ñëwee ànd ak intention yoo xam ne wax ma sa corruption, mais bugguma maanaam jéem ma manipuler pour ma comprendre li ngeen di def extra, mais ni nga ñëwee noonu nga fay jóge, waaw.
Askan wi ci boppam, est-ce que yenn adhésion yi am na? Nit ñi, xam nga, du ñu bari di approprier wu yenn mbir yi, ndax xëy na ñàkk a xam. Benn bi ci topp mooy léeg-léeg aussi ñu bari ñoom seen yoon ci dara, mais réew mi ak àddina fi mu toll léegi, appropriation des choses, taxawaay citoyen dafa jot. Est-ce que nit ñi gis nga ni ñu ngi ñëw ci yéen?
Ah mais absolument. Ne wax naa la sànq ne Amnesty tey am na au moins 10 000 Sénégalais, 10,000 Sénégalais yoo xam ne am nañu carte membre Amnesty. Tey su ma woote woon manifestation yi doon am Obélisque, place de l'Obélisque ci Gambie, ñun ñoo ko doon organiser. Tey su ma wootee Dakar ne ngoon ñëw leen ñu manifester pour telle ou telle chose, au moins 500 personnes nañ ñëw ci biir Dakar. Ci mois de décembre defoon nañu campagne pour collecter pétition pour que ñi nga xam ne dee nañu ci commissariat de police ak gendarmerie depuis 2007 te nguur gi nangu leeral seen biir, ñu def benn pétition. Mais am nañ ci 80 000 signatures. Amul benn pétition Sénégal boo xam ne mun am 80 000 signatures en un mois, te am nañu ko. Te signatures yi c'est partout partout au Sénégal, ba ci gannaaw Bakel, Casamance, fu nekk, Fouta, fu nekk am nañu fa ay signatures. Kon organisation bu crédible la boo xam ne Sénégalais yi ñu ngi ci gën a adhéré, te mouvement de masse la. Waaw, Amnesty mouvement de masse la. At mu nekk nañu daje congrès. Congrès boobu au moins 250 personnes de 300 dañ ci teew at mu nekk. Te at mboo saa ñu ko organiser rek dinaa taxaw wax li ñu fi liggéey. Te mënu ma leen nax parce que ñoom ñu ngi fi ci biir Sénégal.
Justement, est-ce que rafetlu ngeen seen bilan yéen? Jàpp ngeen ni wala boog parce que nit ñi dafa
Bépp dërëm boo nga xam ne am nañu ko ci biir Sénégal, war nañ justifier naka lañ koy dépenser.
Bilan bi ci liggéey bi laa bëgg a wax, ban njariñ ngeen amal nit ñi? Est-ce que mën ngeen ndamoo yéen seen bilan?
Waaw, xam nga souvent Waaw, xam nga souvent journaliste li ñuy gën a gis ci suñu bilan mooy nguur gi def dara, ñu def communiqué de presse, critiquer et ŋaññee, mais loolu dafa bokk ci lu néew ci liggéey bi ñuy def.
Satisfaire na leen?
Waaw, li ñuy liggéey ci état dafa bëri. Parce que malgré nag suñu xuloo ak suñu ŋaayo bi, mais dañuy liggéey ci dañuy liggéey.
Mais mënut a ñàkk bu fekkee yéen ñëpp benn yéene bi ngeen am, ndax nguur gi askan wi la bëgg a soppar ñi aw dundam, yéen tamit naka noonu.
Dañuy liggéey.
Kon de façon responsable, il faut ngeen am fu ngeen di dajee. Consensus am.
Mais dañuy liggéey. Man président du ma fa géej. Xëy na du ma gis ak Macky Sall tout le temps, mais du ma fa géej. Ministère de la justice, affaires étrangères, mais du ma fa géej. Parce que su ma buggee nguur gi adopté ñeneen loi yi, man mun naa defar avant projet de loi yóbbu ko foofu, wala boog ma toog ak ñoom waxtaan ak ñoom pour que ñu initier loi yooyu. Soo seetee liggéey bi ñuy def tamit ci wàllu éducation, mais bëri na. Amul benn préfet ci biir Sénégal boo xam ne mun na la wax ne Amnesty musu fi ñëw sama département def fi liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ci wàllu aar ak yelleefu xale yi wala boog jigéen ñi. Lim programme bu mujj bi ñuy def bi ma yóbboon Diamacounda mooy fexe ba, parce que préfet nee na ma ci département boobu mais ëpp na 20 000 personnes yoo xam ne amuñu kayitu juddu. Am na ñoo xam ne am nañu 50 at. Am na ñoo xam ne 60 at amuñu kayitu juddu. Wax ma nag ndongo daara yi. Man ko amul benn problème, ñun nañ fa ñëw andi juge bi nga xam ne mooy tribunal Sédhiou te mooy defar kayitu juddu yi. Convoqué maire yi, mais de former leen ba pare dem dajale presque 20 villages ci Ndiamacouta. Sensibiliser leen ci wàllu kayitu juddu, njëriñu kayitu juddu.
Am na solo, am na.
Yooyu yëpp ñu ngi koy def. Kon liggéey bi ñuy def, maanaam def communiqué de presse, mais loolu lu néew la ci liggéey bi ñuy def.
Malheureusement coowal politique ak werante gu ko jarul day yàq, day nëbb liggéey.
Day nëbb liggéey.
Sénégal nag moom lañ
Ñu bëri loolu lañ ma wax. Yow da nga war a defar documentaire bi wane liggéey bi ngay def.
Droit ak devoir ñoo ànd.
Ci réew lañ nekk bu bëgg dem vers émergence.
Absolument.
Mbaa di nga ci bàyyiloo askan wi xel.
Ah mais absolument.
Les devoirs aussi.
Absolument. Xam nga, Soo seetee charte yi nga xam ne moom la Nations Unies adopté ci wàllu ak ak yelleef, toujours ak la ñuy wax.
seen wareef.
Waaye wareefu nit ki, généralement duñ ko wax. Waaye charte yi nga xam ne Afrique moo leen adopté, soo leen liire, toujours am na ak, waaye toujours am na wareef. Ndax loolu mooy Afrique.
Dëgg la.
Dama la jox benn exemple rek. Soo jëlee charte bi nga xam ne moom moo ëmb ak ak yelleefu doomu aadama ci biir Afrique, doom bu toppatoo waajuram war leen topp ci yoon, ndax dafa poser clairement devoir bi nga xam ne moom moo war doom pour mu toppatoo waajuram. Kon sa waajur su taxawalee ci biir mbedd te nga mun ko toppatoo, defoo ko, mais mun na topp ci yoon. Loolu amul ci instrument Nations Unies yi. Ndax tubaab bi moom, sa papa mun na dee ci biir mbedd sax. Doo.
Maanaam foofu da ngeen ko méngaleeg suñu culture yi.
Ak suñu culture. Waaw, te ñun vraiment Afrique la ñu nekk. Suñu buggee wootee amnistie te boolewuñ ci Afrique, mais kenn duñu topp.
Oui, parce que souvent tubaab yi itam, boo gisee ñuy móol ñoom seen loi yooyu ak seen ba ci mbiri corruption, dañu ciy yóbbaale ci bokkuñoo ak ñoom aada, bokkuñoo ak ñoom ay doxalin.
Ah, absolument.
Mais xam nga, boo néewee doole rek, yow moom puus la moo gën a yomb nga puus kenn.
Absolument, mais loolu xam nga, état africain yi tamit ñoom ñoo war a am seen ful ak seen fayda. Ñun na pousse ñu benn état pour que muy nangu lépp loo xam ne rek ñu ko koy wax. Ah, état dafa am souveraineté. Soo seetee bu baax dëkk naar yi, su ñu leen andi charte bu ñu leen andi rek, dañ koy lire ne ñun de d'accord nañ ak lii, d'accord nañ ak lii. Def ñuy waa réserve.
Bu àndul ak sa diine wala sa aada, nga rejeté.
Gis nga, charte bu nekk, soo koy ratifié, am nga droit dafay réserve. Ne dama koy ratifié waaye lii d'accord ma ci. Mais ñun si état yi dañuy ratifié rek, duñu def benn réserve. Waaye soo demee ay Maroc, ay Tunisie, ay Égypte, dinañuy def ay réserve ñaar ba ñett ci texte bu nekk. Waaw, loolu mooy nangu nañ ko, waaye lii dëppul ak suñu aada ak suñu diine, nanguñu ko. Waaw.
Moo fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi ngeen di déglu RFM, ñu ànd ak njiitu Sénégal, njiitu Amnesty Sénégal di Seydi Gassama. Lan mooy état tolluwaayu droit de l'homme ci réew mi ak yelleef doomu aadama? Ku nekk ni nga ko gisee, ak ñi jàpp ne rupture ci lañ ne, am ñu ne déedéet la woon foo woon, dañ fi xaw a nësaxal ak yelleef yi.
Xam nga, ñi fi nekk ci ñu bëri ay communiste la ñu woon quoi. Dam leen di taquiner parce que xam naa leen. Ñu bëri ci ñoom ay andi jëf la ñu nekkoon, ay PIT et cetera, même si après ay libéraux la ñu. Sooy dee waxtaan ak ñoom, dañ leen naan ak yelleef du rek droit civil et politique, maanaam dox ñaxtu, dem wote ci ay élection ak yeneen ak yeneen. Bokk na ci tamit nga faju et cetera et cetera. Mais ñun d'accord nañ ci loolu, que am na ay jéego ñuy def ci wàllum jox nit ñi couverture maladie universelle, lu am solo la. Même su dee hôpitaux yu bëri soo fa demee doo ko fa fekk, mais lu am la. Bourse de valeur familiale am na solo. Carte d'égalité des chances, même su dee yàgg na depuis temps Abdoulaye Wade la, am na solo. Yooyu yëpp ay at la. Mais nag soo jëlee ci wàllum droit civil et politique, am na ay problème. Ndax soo seetee Sénégalais yi, lan moo taxoon problème am 2012? Mais dox ñaxtu la. Nit ñi dañu bëggoon dox ñaxtu, Abdoulaye Wade ne da doon dox ñaxtu, mu am doomu Sénégal yu bëri ci dee. Ñu yaakaar ne Macky Sall su fi ñëwee loolu daf ko fii dindi, waaye léegi la gën a woy. At mi passé, man mënuma ñaata ñaata manifestation am nañu interdire. Yu mujj yi, waa kër Khalifa Sall bi ñu téye seen leader bëgg nañu manifester, ñu tere leen. Kon loolu bokk na ci sañ-sañ yu gën a am solo, ndax sañ-sañu dox ñaxtu, liberté d'expression, moom mooy tax nga revendiquer ñeneen liberté yëpp. Waaw, su dee amoo courant, mënoo dox ñaxtu, mais kenn du la dëgg. Mais buur sa, njiitu réew sa, war na encourager waa dëkkam ñu dox di ñaxtu, parce que dina tax mu xam lan moo xew.
Am lu ñuy xalaat.
Waaw.
Balaa muy am mbetteel ci mañ gàcce.
C'est ça. Waaye yow nga ne kenn du dox ñaxtu. Eh, mais loolu mënul am, c'est pas possible. Te loolu lañ fi gis.
Malgré préoccupation yi yenn yi, souvent le gouverneur, préfet dañ lay wax ne aussi bu naree ànd ak trouble à l'ordre public wala yàq également, waaye loolu lépp yow da nga gis ne malgré tout ça, y a un minimum quand même de liberté.
xam nga, Man damay naan interdiction préfet yi moom mooy andi trouble à l'ordre public. Ndax Sénégal mosuma ci manifestation boo xam dañ ko autorisé te mu am trouble à l'ordre public. Amul fenn. Bi ñu autorisé, encadré ko, mu am trouble, amul fenn. Kon les principaux fauteurs de trouble à l'ordre public mooy préfet yi.
Lay kese la ko.
Waaw, ay lay kese la. Loolu su weesu, mbirum commissariat yi.
Gisuñ ci benn amélioration. Daaw rek juróom benn doomu Sénégal dee nañu ci ay commissariat de police ak brigade de gendarmerie. At mi commencé, ñaar dee nañu déjà.
Bi ci mujj mooy Elimane Touré ci port.
Elimane Touré.
Bu Ndakaar boobu, defe naa procureur yëkkati na ci kàddu ba joxe mbir.
Waaw, xam nga procureur lu mu wax xel mënu ko nangu.
Ñu ngi koy gëstu.
Parce que procureur nee na, xam nga dëkk bi nañu bañ di fooye bakkanu doomu adama. Dafa fort. Comprendre nga? Naka la famille Elimane Touré di dem Dantec? Docteur bi nee leen d'accord naa xool corps gi, waaye da ngeen di signer décharge ne li ma wax rek doo leen ko contesté. Xam nga loolu du yoon.
Docteur bi moom, est-ce que loolu jàngal fu mu ko jàng?
Ah non, xam nga fu mu ko jàngee.
Bu dee moo ko wax.
Mais en tout cas nijaayu Elimane Touré, dégg naa jot na nangu ne du ko contesté. Maa ngi dégg mu naan certificat d'autopsie, autopsie am fa, certificat de genre de mort moo fa am. Maanaam ni ñu waroon seet yaram bi seetuñu ko noonu.
Autopsie gëstuñu.
Maa ngi dégg procureur di naan certificat de genre de mort bi dafa confirmer li police wax. Confirmer wu ko de. Déedéet, certificat de genre de mort mënul wax nit dafa xaru. Waxul fenn ne Elimane Touré dafa xaru. Dafa ne on l'a retrouvé pendu. Kan moo ko pendre, kenn xamu ko. Kan moo ko pendre, kenn xamu ko. Moo pendre boppam wala keneen moo ko pendre, kenn xamu ko. Loolu certificat d'autopsie mënu ko wax. Kii tamit certificat de genre de mort mënu ko wax. Su dee moo pendre boppam, kan moo ko jox moyen pour mu pendre boppam? Ndax bi muy duggee ci cellule ci violon bi, waroon yóbbaale dara loo xam ne war na ko mën a Deux, li ci mujj nag mooy, mais police dañ leen ko dénkaane pour ñu xool ko.
Donc pour yow forcément responsabilité am na.
Violon dafa war a nekk ci wetu poste de police ñu koy xool. Naka la defee mu xaru? Kon procureur dam koy ne mënul seetaan état Sénégal. Responsabilité police dafa engagé wu. Te dañu bëgg enquête bi na dem kanam. Et que police ak état Sénégal ñu mun leen a poursuivre, n'est-ce pas, pour faute bi nga xam ne moom la ñuy def su dee xaru na. Wala boog crime bi nga xam ne moom la ñuy def su dee ñoom ñoo ko pendre.
Léeg-léeg sax yenn musiba yi tukkee ci garde à vue yi mooy ñàkk teewu sa avocat rek, parce que nit ki aussi mun nga boole njaaxale garde à vue ak it njaaxale ñàkk assistance. Yoon ci wàllu code pénal bees bi wax na ci mbir yi teewaayu avocat, wala loolu da nga naan rek ba tey mesure la bu doyagul ndax kii, mais quand même.
Non, xam nga
moo tax ne li fi newoon bu dee ñu ngi koy appliqué.
Ñun gis nga balaa ñu koy appliquer sax, façon dilatoire bu nekk état bi def na ko. Ndax xam nga présence avocat dès l'arrestation, waxuñu sax ci biir commissariat, waaye fi ñu la jàppee rek. Gis nga sëñ Assane, soo génne woon am problème police ñu jàppale rek, am nga droit jël sa téléphone woo sa avocat mu fekk si la.
Te dafa war a teew sax parce que doo xam lu ñuy lu yow boo nekkee seeni loxo lu ñuy def.
Absolument, te loolu bokk na ci directive UEMOA. Directive nag soxlawul sax ñuy changer code pénal, dañ ko war a appliquer. Loolu muy directive. Mais façon tappale bu nekk.
Mais ku bëgg a setal sa bopp sax noonu ngay doxalee.
Waaw, mais façon tappale bu nekk def nañu ko. Déedéet, mënuñu ko ñu appliquer, il faut ñu réformer code pénal. Léegi dañ ko réformer. Te bi texte bi Sidiki Kaba yóbbu Assemblée nationale sax, suñu mag Sidiki Kaba mi nga xam ne défenseur des droits la woon, droit de l'homme la woon, def naa léegi moom leneen lay défendre. Bi mu demee assemblée, mais présence avocat dès l'arrestation daf ko fa dindi. El Hadj Diouf moo xeex ba ñu delluwaat ko foofu. Ba pare mu ne léegi ok, nangu naa ne avocat war na teew dès l'arrestation, waaye képp koo xam ne dañ la accusé de terrorisme, yow moom amoo ci droit. Amoo sa droit soo nekkee ci biir commissariat police ak gendarmerie pour nga gis avocat tant que defu fa 4 fan.
Waaw, justement délicatesse su xeex beeg terrorisme mu ngi noonu. Naam, du ñu bàyyi saay saay tas suñu réew, waaye aussi ñu ngi bëgg a préserver ak yelleef doomu aadama. Ci diggante bi, nan la état war a taxawee ci sa gis-gis ba sàmmaale nag ak nit ñi quand même?
Gis nga terrorisme.
Ndax nag tuuma gu rëy la de.
Xam nga terrorisme, lan moo koy faj? Maanaam état de droit. Nit koo xam ne saay-saay la, criminel la, doo ko topp ci ay jëfam. Comprendre nga? Terroriste dafa respecté wul loi, dafa respecté wul yoon. État nag pour xeex loolu, waru ko topp ci ay ñaawteef yu muy def.
Mu ngi ko war a topp.
Daf ko war a topp ci yoon, ci état de droit. Maanaam bépp ak yelleef boo xam ne yaa ngi ko joxee nit, ki nga tuumal, dañ ko war a jox.
Ok, maanaam bu ñu mere nit ki ba fàtte ni état lañ dañu war a tëddee njaaxaanaay ci ak yelleef.
Ah non.
Ki jub ak wuyu bi ñëpp ami ak yelleef.
Absolument, mais soo seetee ñoom, soo seetee Imam Ndaw, mais bi ñuy demee këram, fekk ñu fa fetal, fekk ñu fa grenade, fekk ñu fa benn plan boo xam ne teral na ko pour attaquer Sénégal.
Mais kooku Soo ko jàppee, soo demee di koy arrêté, da nga ko war a jox akam ak yelleefam ba mu mat sëkk.
Mais lan la procès verbaux yi wax? Est-ce que justement xam nañu contenu dossier bi wala si ay avocats am xam nañ au moins lu ñu ko toppee? Ba pare avec des éléments quand même.
Avocats yi, ils ont accès au dossier. Ils ont accès au dossier. Ba pare c'est régime carcéral bi ñu leen di teg. Mais régime bu doy waar la. Imam Ndao, juge bi ko placé sous mandat de dépôt, Dakar fi la ko dencoon, kaso Rebeuss. Mais administration pénitentiaire mi nga xam ne mënuñu ko def su dee Sidiki Kaba àndu ci, dañ ko jël yóbbu ko Ndar. 270 kilomètres. Mu sore ay mbokkam. Bi mu demee Ndar, bi mu fa nekk à Ndar, mais kayit bu ñu bind ci arab amul droit lire ko. Dem julli ci jàkk bi nekk ci kaso bi, amul droit, amul droit dem julli foofu, isolé ko. Léegi bi ñu ko àndee Dakar, xëy na loolu changé na. Mais ba bi ñu mujjee jokkoo ak avocat yi, mais 30 minutes par jour la am pour génn ci biti, li ci des ci biir cellule bi la nekk.
Finalement xam ne avant àtte bi la mbubal gi dal ci kawam.
C'est ça. Alors qu'il est présumé innocent. Il est présumé innocent. Moo tax dama ne Macky Sall, soo dee roy ay Américain, soo dee roy ay Nigérien, da nga leen di roy ci lu baax. Ndax mesure yi muy appliqué nii, ci ñoom laa ko dëgg de. Directeur su cabinet Sidiki Kaba nee na loi yi ñu fi appliqué moom la Américain yi appliqué Guantanamo, Patriotic Act. Moom la Niger di appliqué.
Guantanamo moom du exemple moom. Mais gis nga sax ni fi ñu mujjee, ñoom seen bopp nangu nañ ni.
Waaw, loolu la ñuy wax. Moo tax ma ne soo dee roy nit, da nga koy roy ci lu baax. Ndax États-Unis, ci biir États-Unis. Mais loolu ay sénateurs ñu ngi koy xeex ba léegi. Askanu Amérique ci seen bopp, mais dañ ko bañ. Mais Bush moo ko fa defoon. Te ñi waa kër Bush ba tey ñoom ñoo nekk majorité ci Assemblée nationale. Moo tax mënuñu ko fa dindi. Mais bés bu démocrate yi nekkoon majorité rek, dañ ko fay dindi.
Maintenant xeex a ngi nii, xam naa du gaaw, mais ñu xeex ba askan wi gën a jàng, gën a xam, parce que nit aussi jiite ñu xamul it daa yomb.
Absolument, absolument. Loolu vraiment suñu objectif la. Moo tax tey mun naa wax ne ci biir Sénégal, soo demee ci lycée yi, soo demee ci gox yu bëri, ñu ngi fay développer ay programme d'éducation aux droits de l'homme.
Dëgg la.
Ah, fexe ba xale yi nga xam ne ñoom ñooy màgg, am ak yelleef, bëgg a jàmm.
Ñu xam seen yelleef surtout.
Absolument.
Da ngay gis benn ministre bu ñëw ubbi fi benn robinet mbedd rek. Ñu ngi lay tàccoo ko di la feesal, alors que c'est un devoir.
C'est un devoir, absolument, absolument. Donc loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Am nañu benn gis nga, mun naa wax ne 80% budget Amnesty Sénégal ci loolu la jëm. Waaw.
Ok.
Am na ay chargé de programme yoo xam ne guddi ak bëccëg loolu mooy seen liggéey. Waaw, ñu ngi ci dem ci gox yi, dem ci coin yu gën a sori ci Sénégal.
C'est important, ca ñëpp la war, ñëpp la war, parce que man gis naa ne Afrique daal.
Force de sécurité yi, gendarmerie, police, administration pénitentiaire. Amul région Sénégal boo xam ne dem na demuñu fa, def fa formation. Former police, former gendarmerie, former administration pénitentiaire pour que ñu xam ak ñi nga xam ne ñoom lañ leen dénkaane, pour ñu surveiller leen. Waaw, ndax nit ki duñ ko yóbbu kaso pour ñu di koy sanctionner foofu. Xam nga sanction bi mooy lan? Ñu tëj la kaso, mënatoo dem ak ñëw. Loolu mooy sanction.
Xañ la liberté.
Amul beneen sanction boo xam ne war nañu ko teg ci kaw. Waaye ñoom dañuy defee ne ku fa nekk rek war nañ ko dóor, war nañ ko duma, war nañ ko saaga, war nañ ko wax lu bon. Warul tëdd fu neex, warul lekk lu neex, warul faju bu baax. Mais loolu violation ak ñi nga xam ne ñoom lañ leen dénkaaneel.
Très bien. Actualité bi, Seydi Gassama, bokk na ci arrestation jàpp ko kii di Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru. Jàngat bu njëkk ban nga ci def? Li ko jur mooy mbiri gestion caisse d'avance mairie Ndakaaru.
Waaw, xam nga mbirum Khalifa Sall moom mooy débat tey. Te débat bi, arrestation Khalifa Sall mënoo ko génne ci contexte guerre bi nga xam ne moom la Macky Sall commencé bi muy ñëwee ci pouvoir. Maanaam day xeex nger ak yeneen ak yeneen. Waaye soo seet acte yi mu posé, dafa tey xel nit ñi. Ndax bi mu ñëwee nee na dama réactiver CREI yi, damay andiwaat CREI yi. Nee na CREI créé moo ko de. Abdou Diouf moo ko créé en 1981. Dama koy réactiver waat. Waaye CREI soo ko créé depuis 81, nga bëgg a saytu gestion Sénégal, mais da nga ko seet depuis 1981. Waaye daf ko limité ne déedéet, waa kër Ablaye Wade rek. Eh, mais diggante 81 ba léegi, ñaata gouvernement Abdou Diouf ñoo amoon ci biir Sénégal? Mais soo buggee Sénégalais yi, n'est-ce pas, gëm ne li ngay def defoo ko pour fayantu, pour parparlu, mais da ngay fexe ba nga yemale ñëpp. Kon bi mu ñëwee commencé affaire CREI, Dafa war a wax CREI 81 lañ ko créé. Képp koo xam ne géré nga, y compris moom ci boppam, depuis 1981, CREI war na mun a saytu sa alal.
Bu boobaa Ndax dinañ fi jógee?
Defu ko.
Ndax ñun déjà li ñu fi jot a sumb rek, gis nga ni mu yeexee.
Waaw, mais damay wax rek, mais sur le principe mënoon na wax ne waaw, CREI day saytu globalement gestion Sénégal depuis bi ñu ko créé ba léegi. Soo jëlee affaire Khalifa Sall, mënoo ko séparer ak affaire Barthélémy Dias ak affaire Bamba Fall. Barthélémy Dias, jamono Abdoulaye dañ ko jàppoon, dugal ko ci biir kaso. Ñoom bi ñu ñëwee, ñu génne ko kaso. Ñoom ñoo ko génne kaso nag de. Bu ñu naxante nag, ñoom ñoo ko génne kaso.
Ñoom, ils te diront c'est la justice.
Mais ñoom la, dama ne ñoom la. Parce que Barthélémy bi ñu ko jàppee, ñoom yëpp ay candidat lañ woon. Ñoom yëpp ne woon na Barthélémy mu ngi doon défendre boppam. Dafa doon défendre boppam. Kon lu mu def, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko attaqué, ñoom ñoo ko tooñ. Ñu génn ko ci biir kaso. Koo xam ne ñu ngi koy topp pour assassinat, même si ne présomption d'innocence am na, waaye su dee ñu ngi koy topp ci charge yu grave lu mel ni assassinat, mais doo ko investir. Mais ñu investir ko, Macky Sall moo ko investir ci listam, mu nekk député, nekk ci jàmm ci ak jàmm ak ñoom, jàmm ak ñoom, ba ñu jegee élection législative, Barthélemy ko commencé maanaam suivre Khalifa Sall, ñu réchauffé dossier bi, jàpp ko, atte ko. Bamba Fall, lu mu def, Sëñ Assane? Bamba Fall, lu mu def, li ñu tuumal, li événement maison du Parti socialiste, benn doomu adama ñàkku ci bakkanam, benn doomu adama am ci gaañu gaañu boo xam ne bu garaaw la, n'est-ce pas? Waaye ci ñaata weer lañ ko leeral? Dégg naa Seydou Guèye mu wax ci benn rajo BBC ne mobilisé nañu plus de 50 enquêteurs. Su dee sama xel, su dee jiwuma, nee na plus de 50 enquêteurs dañ leen mobiliser pour leeral mbirum affaire maison du Parti socialiste, que convoqué nañu te entendre nañu lu ëpp 1000 nit ci affaire maison du Parti socialiste, te kenn ñàkku ci bakkanam, kenn gaañu ci gaañu bu am solo. Maa ngi yore fii liste boo xam ne depuis 2007, ay doomu Sénégal yoo xam ne dee nañu fii ci biir Sénégal, ba léegi mënuñu leeral seeni mbir. Bokk na ci kaawu Malick Ba ci Sangalkam.
Sangalkam.
Macky Sall demoon na fa, ñoom yëpp demoon nañu foofu. Waaw, ndax jamono ñu ngi doon xeex Ablaye Wade. Ñëpp condamné li nga xam moo fa xew. Ba léegi procureur Dakar leeralul mbir moomu. Te ñetti gendarme rek ñoo nekkoon ci brigade bi. Ñoom ñetti yooyu, ñoom ñoo doon fetal. Su dee mënul leeral, mënu identifier kan ci ñetti gendarme moom moo rey Malick Ba en presque 10 ans, mais gisuma naka lay mun a gaawantu pour identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo def ay ñaawteef ci maison du Parti socialiste. Kaw Abdoulaye Yingu, ñaari policier ñoo ko topp ba ci biir kër jàmbur, rey ko foofu. Keroog bi ñu levé du corps Abdoulaye Yingu, Moustapha Niasse mu ngi woon foofu, ñoom yëpp au ñu ngi woon foofu, blâmer Abdoulaye Wade. Ba léegi leeral nañu ko, procureur Dakar leeral ko, mu ngi ci tiroiram, leeral ko. Kon précipitation bi nga xam ne moom la ñuy jël pour instruire affaire Bamba Fall, arrêté ko, tëj ko ci biir kaso, dafa tey xel. Affaire Khalifa Sall, mais am na ay dossier OFNAC yoo xam ne moo jiite affaire Khalifa Sall. Am na ay dossier IG yoo xam ne moo jiite affaire Khalifa Sall. Mais précipitation bi nga moom la ñuy def ak contexte bi dafa tey xel. Mbir mi, nañu waxante dëgg, politique daf ci rax. Politique daf ci rax.
Mais Sur le fond de la question quand même, ci gestion caisse d'avance yeeg caisse politique yeeg caisse noire yeeg Sénégal, ak yow mi taxaw ngir ak yelleef doomu aadama ak sunu am yeeg ni mu néewee, fooguloon nag laaj na ay réformes yu xóot quand même.
te loolu dafa baaxul. Non,
Bu ñu jógee ci lii ñu fi dund depuis Senghor ak léegi.
Xam nga, su dee politique raxu ci woon, li ñu doon séentu mooy ñu ne léegi caisse d'avance bi nañ ko réformer. Ndax loo xam ne depuis jamono Senghor. Depuis jamono Senghor, caisse d'avance bi noonu lañ ko doon gérer. Depuis jamono Senghor. Du fonds politique, waaye dañuy dem ba considérer ko comme caisse noire. Du caisse noire moom. Waaye dañuy dem ba considérer comme une caisse noire, parce que depuis temps Senghor noonu lañ ko daan gérer. Kon li nga xam ne moom la ñu doon séentu mooy ñu ne léegi caisse d'avance bi, mais dañ ko war a supprimer sax. Ndax lépp loo xam ne caisse d'avance bi mun na ko def, mais budget mairie Dakar mun na ko jël en charge. Nañ ko supprimer.
Ndax dafay Da nga jege xalaat
Mu gën a leer. wala suñ ko supprimé wul, nañu fexe ba